Min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa al xalifatul aam, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi, may ko ak wér, ba li mu fas yéene liggéeyal Cheikhul Xadim lépp ci toolub lislaam bi, mu ànd ak sagoom ba man koo def te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu ci turu kilifa ak jataay bi, muy Sëriñ Moustapha Jatara mi nga xamante ne bi moo yor barab bi di tax di ko taxawee li ci li fi nekk lépp. Ci turam lañ leen di nuyoo, di leen dalal jàmm ci barab bu sell bi, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xamante ne bi ci lañ nekk, muy shahru ramadan al mubarak. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñu kàttan bañ mën koo woor ni mu ko diglee, tey ñaan mu nangul ñu ko te fulal ñu tuyaaba ji. Comme ni ngeen ko xamee, li gën ci li ñuy tàmbalee mbir mu mën a doon mooy aaya alquranul karim. Moo tax bala ñoo def dara, li ñuy tàmbali mooy jox Sëriñ Cheikhouna Gaye mii nga xamante ne bi mu ngi jàngee ci école Tafsir Mbàkke Numbe, te muy école bu mag bu ñu xam ci biir dëkk bi, jàngee alxuraan ci daara yi Sëriñ Abdul Ahad Gaas. Moom la ñuy jox mu ubbil ñu jataay bi, ubbil ñu programme bi nga xamante ne bi moom lañ fas yéenee tàmbali, mu tàmbalee la ñu ko ci ay aaye alxuraan. Kon Sëriñ Cheikhouna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعقلون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Gaye ci ayat quraaniya yu am solo yooyu yi nga xam ne ubbee nga ko te muy aaya yu dëppoo ak weer wi. Gannaaw loolu, ci tàmbali bi dañuy sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ne bi moo ñu may kàttan bañ fekkewaat weer wu màgg wi am solo wi ba man koo dundal. Ñi ko ci sant bu baax a baax a baax, di ñaan mu gën ñu koo fekkeloo ay at yu baree baree bari. Xam ngeen ne ci weer wu màgg wi Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ne bi moo yor barab bi, saa su nekk luy dundal barab bi ak luy tasaare xam-xam ci lay xëy, ci lay gontu. Moo tax mu joxe ndigal ci saa bu weer wi agsee ñuy taxawal ay jataay yoo xamante ne bi dañuy gën a ubbi barab bi, nit ñi di gën a mën a ñëw di jariñu ci barab bi ci fànn yu baree baree bari. Moo tax ay at yu bari yu weesu mu digle ñuy taxawal ay waxtaan ci koor gi ak ci jamonoy màggal gi gu mag gi. Waxtaan yooyu yi nag moom lañ fas yéene tàmbali tey jii ci ñaareelu fan ci weeru koor gi. Ni ñu tëralee waxtaan yooyu mooy dañ koo def yenn yi doon ay muxaadaraat, ay conférence, yeneen pàcc bi doon ay jàngale yoo xamante ne bi ay leçon lay doon, ñetteelu pàcc bi doon ay ubbee, ay fatawa yoo xamante ne bi ay boroomi xam-xam ñoo koy taxawee incha allah. Pàcc bi ci mujj nag doon ay jongante ci wàllu xam-xam. Kon ñeenti pàcc yooyu moom lañ fas yéene tënk ci weeru koor bi, bis bu ci nekk ak pàcc bañ ca war a bañ ko jagleel. Jataay yu mel nii nag am solo gi mu am solo tax na Sëriñ Moustapha saa bu ñuy tàmbali jataay bu am solo bii mu xool benn jëmm ju am solo joo xamante ne bii taxawaayam ràññiku na lool, mu jagleel ko bisub ubbiteli ngir fésal ko, ngir wan nit ñi taxawaayu jëmm yu am solo yooyu yi. Moo tax ci weeru koor gi bis bi ci njëkk tey mu jagleel ko kilifa gu màgg gu ñu xam ci dëkk bi, muy Sëriñ Aas Jaxate, Sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xamante ne bii ab jàngalekat bu mag a mag la. Te yaakaar naa buñ ko tuddee ci biir Touba, ñi fi doon ay boroomi xam-xam di jàngale, di def ay waxtaan, ñu ci ëpp ci keppaaram la ñu génnee. Muy jëmm ju am solo joo xamante ne bii Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko andi woon ci jumaa ji, te ba mu ko fi andee ba léegi muy taxaw taxawaay boo xamante ne bii taxawaay bu ràññiku la, jàngal ay kilifa, jàngal seeni njaboot, jàngalaat seeni njaboot. Yàlla may ko barke boobu, may ko kàttan googu, ñuy ñaan mu gën koo wéral, gën ko fee yàggal ngir taxawaayam bu am solo. Looloo tax Sëriñ Moustapha ne bis bu amee solo nii kat moom lañ koy jagleel ngir mu jëmmal ko. Moo tax Sëriñ As Jaxate ci jëmmam yabal na fi délégation bu am solo. Mën nañoo wax ne yabal na waa daara ji yépp ñu ñëw. Bu ko wér-gi-yaramam ak yaramam mayoon, kon moom mooy teewal boppam, waaye kenn ku ci ne xam na ne toll na foo xamante ne bii mënatul di jóg di ñëw ci yu mel nii. Moo tax ñu ko koy nangul bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën koo yokk ak wér, gën koo yokk kàttan. Waaye yabal na fi nag délégation boo xamante ne bi mën nañ sëkk délégation, ndax ay njabootam ci wàllu askan ñoo ci jiitu, muy ay doomam. Ki jiite délégation bi di Sëriñ Saalix Jaxate ak Sëriñ Xamsatu Jaxate ak Sëriñ Seex Jaxate ak Sëriñ Sohaybu Jaxate ak Sëriñ Xaadim Jaxate ak Sëriñ Fàllu Jaxate ak Sëriñ Abo Jaxate. Yaakaar naa ñooñu rek bu ñu leen tuddee danañ yóbbaale nag ñi nga xamante ne bi ñooy waa daara ji nga xamante ne bi ñoo nekk ca Daarul Maarif. Ñoom ñëpp teew nañ ci barab bi, ànd ak mboolem jàngalekat ya fay jàngale tamit, ñoom ñëpp ñu ngi ci barab bi teew ngir jëmmalal Sëñ Aas bis bu am solo bii nga xamante ne bi moom lañ ko jagleel. Kon li ñuy def rek ci jataay bi mooy dañuy daal di jox Sëriñ Sohaybu Jaxate mi nga xamante ne bi moom moo jiit, moom mooy wax ci turu délégation bi. Bu ko defee ñu dalal leen jàmm, jox Sëriñ Sohaybu mu wax ci turu délégation bi. Bu ko defee bu noppee nag ñi daal di jox Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo digle woon jataay yii ñu koy taxawal, mu jël leeral Li nga xamante ne bi moom lay leeral ci Sëriñ Mbàkke Jaxate, ndax yaakaar naa luñ ciy wax moom moo ñu ko gën a xam, te moom mi digle ñu tuddee ko bis bi, yaakaar naa lim ci xam bu jëlee kàddu gi incha allahu rabbi danañ ci leeral lu baree bari. Waaye li ñuy njëkk a def kon mooy jox Sëriñ Souhaïbou Jaxate, bu ko defee moom mooy wax ci turu délégation bi, moom mooy wax ci turu Sëriñ As Jaxate mi nga xamante ne bi moom lañ jagleel bis bi. Kon li ñuy def mooy ñu jox Sëriñ Moustapha Diatara mu ubbi leeral ay kàddu ci Sëriñ As, bu ko defee buñ noppee soog di jox Sëriñ Souhaïbou Jaxate. Kon bismillah, Sëriñ Moustapha.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi di shahru ramadan al mubarak, aadahu llahu alayna wa ala al umma al islamiya bil yumni wal. Ñi ngi ñaan di leen ci nuyu itam, di ñaanal ak di nuyu alxalifa al aam li tariqa al muridiya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafisahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasara. Di nuyu njabootu Cheikhul Xadim gépp, bàyyiwuñu kenn, ak taalibi yëpp, kilifa yëpp. Di dellusiwaat ni ñu ko daan defee rek, ni ko mbokk mi waxee léegi, aada la ci barab bi. Bu jamono ju mel nii dikkee, muy shahru ramadan, ñuy jéem seet di ko royee ci Cheikhul Xadim radiallahu anhu, nam fonke woon weeru koor, nam ko bëggee woon, nam ko daan teeroo, nam ko daan diglee, ba buy ñëw mu waajal ko, def ko gan gu tedd gu mag rëy, yaa xayra dayfin la ko tudde woon moom. Gan goo xam ne it buy ñëw day indi sëriñ bu bare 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 bare. Qad ata bi zikri wal madadi. Mu ne ko nag, yow mi nga xam ne sa sëriñ bi nga indi mooy alquran ak li nga xam ne moo bàyyi ko ci sunu borom, di madat bi muy def ci doomu aadama, nga xam ne bu ko defee ci moom léppam daal di defaru àdduna ak alaxira. Ramadan mooy indi ñaar yooyu muy sëriñ am. Mu ne ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon sëriñ bi, kuy màggal ramadan rek ci moom nga koy royee, kuy lu waaye di def ci weeru koor rek ci moom nga ko royee fii ci dëkk bi ak ci réew mi ñu bari. Muy weer woo xam ne weeru barkeel la, ndax li gën a rëy ci kaw suuf ci nun jullit yi mooy alxuraan, te ci weer wii la alxuraan wàccee woon ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon weeru rëy la, ndax lu toll ni alxuraan de nga xam ne mooy léppi jullit, mooy ndamul jullit, mooy seen dustuur, mooy seen lépp, lu mat a xam, lu mat a def, sunu borom subhaanahu wa taala xamle na ko ci, def na ko ci. Maa faratna fil kitaabi min shay. Kon loolu bi ñu ko tàmbalee laaj ci ndigal Sëriñ Saliou Mbacké, nafaana allahu barakaati, 2004, 2003, 2004 la nu njëkk a dem ci sëriñ bi wax ko ko. Bi nu ko ko waxee, mu ne ah, loolu de lu am solo la, ndax dana dundal weer wi, waaye dana tax nit ñi ci seen jëmmi bopp itam xam weer wi. Noonu la nu ko waxee. Daan ne it foofee day barab boo xam ñëw ñaari nit rekk ñoo fay ñëw, ku xam la fa nekk nga mën koo ak koo xam ne danga ñëw di siyaare rek, waaye la fa nekk nag mën naa am xamoo ko. Kon ñooña ko xamut laaj na ñu di leen ko leeral léeg-léeg, loolu baax na ci lool. Ba tax na loolu am ngeen ci ndigal. Loolu 2003 la 2004, ñu tàmbali ko ca saal bële nga xam ne booba sax ñun daawuñ ko def ay conférence, dañu daan jàng, dañu daan jël ab téere ci barab bi mel ni silkul jawaar li ma naan di ko toog di ko jàngale. Ndax façon boobu, façon jël téere wala jël kaamil di jàngale ci biir jàkk wala ci biir ay barab yu mel noonu, loolu moo tasaare lislaam fépp. Nit ñi xamuñ woon conférence bu njëkk. Bu njëkk li ñu xamoon mooy waas wal irshad, fab ab téere muy Qur'an ñu di ko sara, baa ñu fab ab téere lu mel ni Buxaari ak Muslim di ko sara, baa ñu jël ci téere nga xam ne jullit yi dañ ko war a xam, ñu jël boroom xam-xam bu mag indi ko mu di ko sara. Loolu mi ngi dox ba léegi si ci alamul islaam yi. Boo demee fii ne Madina, mbaa nga dem Makka, mbaa nga dem ci Maroc gi wala réewu lislaam yépp, bu weer koor jotee ñoom lu mel noonu moom la ñuy def. Dañuy firi alquran mbaa ñu indi Buxaari génn ci ay bunt di ko saraal nit ñi, ñu di ko déglu, ay boroom xam-xam yoo xam ne ay muhaddisuun lañu ak ñoo xam ne ay mufassiruun lañu. Loola sëriñ bi daan koy diglu, loolu lañu daan def bu nu nekkee fee ci saal bu njëkk bi. Ñu dem ba gis ne nag jamono laaj na ñu gën ko yaatal, ñu def ko ay waxtaan yoo xam ne ay conférence la. Ba tey sax bàyyiwuñu aada jooju ñu doon def ba fii ne bàyyiwuñu ko, ñu ngi koy def. Léeg-léeg ñu jël ci téere yi benn di ko firi, moo xam dana jeex ci koor gi wala du jeex, waaye daal danañ ca barkeeloo ndigal loolu nu sëñ Saliou joxoon. Loolu nag mooy aaday barab bi ñu di ko def ci wàllu xam-xam. Ñu gis ne lu waay di def de, kenn ku ne am nga ñoo xam ne maydaan bi ngay liggéeyee yow, maydaan bi nga xam ne maanaam penc bi nga xam ne yow ci ngay liggéey, am na ñu la jiitu woon ca penc ma, man la ca fuuf, raw la ca fuuf. Ndax kon ñooñee bu ñu demee ba jamono laaj ko, war nañ leen a dellu siwaat, xamlewaat leen, sant leen, jox leen jukkal, jaadu na. Gis ngeen, man damay toog ba yàgg, sëñ Moustapha, bu may jàng téere bu mel na Muwatta Malik, ma gis li Malik di bind ci bunt bi nga xam ne mboolem ñi ko jàngaloon, mboolem ku ko mas a jàngal dina la tudd ci biir téere bi. Ma ne cey, waa ñun aada ji dañ koo jàngut waan ba dañ ko xamut. Malik mii nga xam ne mooy raw, moo fi raw de, di imaamu daar hijra, rusuta tudd ña ko jàngaloon. Waaye ñun loolu dañ koo xamut wala dañ ko rus. Loolu nekk su'aal ci man, jaaxal ma, te gis naa ko ci ñu bari. Mu mel ni réew mi moom loolu xewu fi. Lu jafe nga gis koo xam ne dafa toog di jàng di fàttaliku ña ko jàngaloon ba muy door a jóg. Lu jafe, bariwul.
Loolu bariwut ci réew mi, bu ngeen ko seetloo ci rajo yeeg yëpp lu bari. Mennam Cheikh Tidiane Sy laa gis koo xam ne sëriñam bi ko jàngaloon Sénégal gépp xam nañ ko ci turam te mosuñ koo gis. Sëñ Alioune Guèye, man mii di wax ak yéen ci moom rek laa ko xamee. Ba nu sëñ Alioune Guèye jàngalee maag sëñ Mansour nangam, ba mu nu jàngalee nangam sangam mu ne na nangam. Sëñ Alioune Guèye Sénégal gépp xam nañ te gisuñu ko, te moom taalibeem bii di Cheikh Ahmad Tidiane moo ko siiwal. Kon loolu dafay borom xam-xam, day it koo xam ne dafa mën a joxe njëkk. Ne fii ne sëñ Alioune Guèye moomee ko doon jàngal bàyyi may gi sëriñam, moom ab taalibeem la, sax yaakaar naa dib taalibeem, mujj na moom sëñ Aliou Guèye di taalibeem sëñ Cheikh Tidiane Sy moomu. Waaye terewut loolu lépp mu jaar fa nga xam ne rek fa lañ ko daan jaaral. Kon loolu lu am solo la. Tey nag loolu yi moo tax ñu tuddee bis bi ku màgg ci noonu, ku rëy ci noonu, koo xam ne deesutu ko sax mukk, ndax def na loo xam ne fàtte ko mënatu la am, muy Sëriñ Mbàkke Jaxate, gën a siiw ci sëñ Alaaji Jaxate, ayyadahu llahu wa nasarahu wa amadda fi umrihi wa xafisa. Muy jëmm ju baax, jëmm ju yéeme, ju am solo, yoo xam ne day li mu def boo doon wut ay moroomam yu bari dana jafe de, ndax jàngale day jafe te metti, rawatina di jàngale ngir jëmmi Yàlla kese. Jàngale woo ngir ñu fay la, jàngale woo ñi lay jàngal sax sama maas gi ak njaay yëpp àllarba sax daawuñu ko joxe. Yaakaaru ma ne sax gaa yi ñu ngi joxe àllarba tey, ndax waa Tuuba loolu moom daa mel ni njàng bu ñuy jàng alxuraan joxe àllarba, waaye bu ñuy jàng xam-xam bu ñu joxe àllarba. Loolu ak lépp nga xam ne volonté boobu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko wool boppam 1968 60, waaw, fii ne ko dama bëgg ngay tabax naa jumaa ji ba mu ñoppi, def nañ fi ab jàngukaay, dama bëgg yow ci sa bopp nga di fa jàngale ngir sa waajur sëñ Amsatu radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa moo ko digaloon ne ko demal Tuubaa di jàngale. Kon yow mii nga xam ne man la la tuddee te la nekkoon ci moom ci xam-xam lu baree ngi ci yow, dama bëgg nga toog ci jotaay boobee di fa jàngale. Cheikh Mamadou Fadil mi moo ko digaloon sëñ As. Keroog ba mu ko ko digalee ak tey, benn bis bu nekk mooy dikkal boppam. Xanaa bi mu demee léegi ba egg ci ak mag, waaye teewul ba tey mi ngi ñëw. Man gis naa ko, wax du manqué salawaatul xams, du manqué dars ba muy joxe fee ci biir jàngukaay ba. Loolu doon loo xam ni lu yéeme la, lu am solo te rëy la. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy sos dëkk bi dafa ne dëkk bi daara la, dëkk bépp nee na daara la. Waaw, muy barabu xam-xam. Daban maskana taallumi, daf ne waj al u daban, daban la maskana taallumi. Fii daal na doon daara faw faw, na doon daara. Waaw, daara jooju nag mu ji ci gën a am solo mooy daara ji ci jumaa ji, Daarul Maarif. Sëñ Fallou ko fi def, yóbbu fa sëñ As. Ñu bari tey tàmbaleel ci man mii di wax ak yow ak ñu ma mën a lim ñu bari. Bis sax dafa ma xaw a kii rek, waaye am na lu ma naroon loo xam ne bu yaatu woon tuuti loolu laay def. Xëy na niñ ko programmé rek, waaye dama bëggoon mu xaw a ñu pousse ko ba mu dugg ci biir. Pour lu ko waral mooy ñi masoon a jàng ci moom ñëpp dañoo am yéene ji. Ñi masoon a jàng ci moom ñëpp dama leen naroon a invité ñi fi nekk Ñëpp ma invité leen ñëw fi. Loolu dana leen neex lool ñu ci bari. Bu ko defee ñu gis ne ñii tey ji ay kilifa lañ yu mag ñi mu jàngaloon. Am na fi ñoo xam ne tey ñooy xalifa ci seen kër baay. Am na fi ñoo xam ne ay mag lañu. Ñun ñii ñëpp ay mag lañu léegi, waaye ban fay nekk ay gone rek lan ni yéen ñii rek. Noonu la demee woon képp. Mu nangoo jàngale lool, waaye mën a jàngale lool, sawar lool ci jàngale. Da nga daan dem di ko xool ba yàgg nga yërëm ko, ndax Sëñ As dafa bari fitna. Njàngale bi day xaw a metti, te jàngale dafa metti, day metti ba bu noppee da ngay jàpp ne rek kii dootu mën dara. Waaye moom Yàlla moo ko am lu mu ko defal. Yàlla na gën a yokk na cër bu ko suñu borom defal, ndax li mu def nii yombut. Ba tax mën nañoo wax ne tey boroom xam-xam yu bare bari fa la ñu génnee. Ñi ngeen gis tey jii ñu nekk ci réew mi, ñu di leen tudd, ñu yor ay barab yu kawe ci wàllu xam-xam ci réew mi, koo ci dàq mbiram mu dellusiwaat ci moom. Ñii tey ñi ngi leen di tuddee docteur, ñi ay chercheur lañu, ñi ay ustaas lañu, ñi ay nangam lañu, tasaaroo fu ne. Man ñi ci ëpp ñëpp xam naa leen, xam naa ci bari. Loolu muy liggéey boo xam ne tey mi ngi tasaaroo ci biir Sénégal gépp. Foo dem da nga fa fekk kum jàngal mbaa kum jàngal jàngal ko. Foo fi dem rek da nga fa fekk kum jàngal mbaa moom kum jàngal jàngal ko. Mu nekk loo xam ne dañ ko war a wone, ndax gaa yaa ngi wone lu ne yoo xam ne mutu sa wone sax. Gaa yaa ngi wone lu ne loo xam ne mutu ko, jarul sa wone. Ñi ngi tuddee nit ñi lu ne, di tuddee koo xam, di jox aw tur koo xam ne itam amutu tur sax, amut dara lu mu def, dañ ko tuddee ngir xëy na leneen rek. Kon ñi ko mat jëf fi lu toll ni xam-xam ak ni ko Cheikh Ahmad Bamba bëggee woon, ak ni mu ko bëggee woon ci dëkk bii, ak lim ci soññee lépp, ak lim ci daj moom ci jëm boppam, ba ñaanoon Yàlla moom ci boppam ne man de benn mébét rek laa xam ne awma ko, defuma ko, mooy bëggoon a dem Touba toog fa di jàngale. Sëñ Touba de wax na ko, léegi sama benn mébét bi ma gënoon a neex lool te ma bëggoon ko mooy mën a dem Touba toog fa di jàngale. Ndeysaan talu ko. Kon loolu Cheikh Ahmadou Bamba loolu mu gënoon a bëgg, nga xam ne bëggaloon ko boppam, am nañu ko defal de, waaye moom bu sañoon moom moo koy defal boppam. Kon ku ko ca wuutu, wuutu ko ci lu ko neex, wuutu ko ci lu mu bëgg, wuutu ko ci lu mu gërëm. Te loolu Sëñ As mooy ki nga xam ne moo ko def. Yàlla na ko Yàlla yokkal ak dund, mu dund fi ba ca kanam. Rams la, rams la ci ñëpp. Képp kuy jàng xam-xam rek, Sëñ As rams la ci yow. Képp kuy jàngale xam-xam rams la ci yow. Képp ku bëgg xam-xam rams la ci yow. Royukaay la it. Man nag damaa koo xool, xaw ma lu ma ko mën a defal, ndax man defaluma ko dara, daawuma ko jox alal ba maa ngi nii sax, la ma fay dem sax bariwul. Ndegam waaw, loolu lépp muqassiruun, loolu lépp taqsir la ci noonu. Jaaduwut, jaaduwut, wërta am. Ndax ku la jàngal benn araf rek mooy lépp ci yow. Kon Sëñ As noo ngi koy sargal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan ci barke yonent bi ak barke weeru koor bi ak barke Cheikhul Xadim, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal fi njabootam, Yàlla yàggal fi itam mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci maaraka boobu, jihaad boobu nga xam ne mooy akbaru jihaad, muy jihaadul ilm wal maarif. Loolu daal moo doonoon bis bi nu bëggoon rek, mënuñu ko fay, xalaatuñu ko, waaye daal liñ ko yoreel Lu nu mën dugal ca daal lan fa séene. Lii nag benn la, lii nag benn la, juz'un, benn juz'u képp la ci li war a séq ak moom. Kon mbokk yi, loolu mooy bis bi. Bi ma koy laata def it, wax naa ko kilifa gu mag bi, kilifa gi wax naa ko de. Ah, man du ma def dara lu ma ko waxut. Waaw, xam naa ne mu neex ko lool, bég lool. Ah, def nga lu ko mat, jàmbaar dëgg la de, li la wax. Kon mbokk yi, lii mooy bis bi di bisu sëñ Alhaaj Jaxate, al mujahidul akbar, muallimul ajyal, al mujahidul akbar wa muallimul ajyal. Kon bis bii bisam, bis bii moom lañ ko jox. Te bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye nag mi ngi yaatu, ndax internet bi ngeen gis nii mi ngi wax ak waa Europe, France, Amérique, partout, adduna sépp ba mu daj, ñi ngi nuy déglu fi mu toll nii. Ñi koy déglu sax ci bitim réew, mën naa jàpp ne ñoo ëpp ñi koy déglu sax ci biir réew. Kon dañ koy déglu di ko gis. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ As yebal, te ki ci jiitu di sëriñ Amsa Jaxate mi nga xam ne mooy doomam ju mag, ak sëriñ Cheikh Jaxate, ak sëriñ Saliou Jaxate, ak sëriñ Chouaïbou Jaxate, sëriñ Xaadim Jaxate, sëriñ Abo Abo lañ bind fii, ak sëñ Abo Muntaxa, sëñ Fallu Jaxate, sëñ Mbakke Jaxate. Ñii ñoom la sëñ As yebal ñu ñëw fekk si bis bi, teewal ko fi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax, di leen xamal ne day yéen rek ibnu cheikhika, ibnu cheikhika lan lañ ca waxoon, cheikhuka. Waaw, ah, loolu boroom xam-xam yi ñoo ko waxoon de. Gaa yi nag léegi duñ ko wax. Léegi bëgg daraja gi dafa xaw a egg ci yenn expression yi, taabiraat yi ñu daan mag ñi daan wax sax. Gaa yi dañoo weesu foofu. Waaw, ñoo dem ba weesu yooyu, te loolu duñ ko weesu de, kenn du ko weesu. Kon daal sëñ As ñu ngi koy gërëm, di gërëm njabootam. Yéen talaba yi nga xam ne yéen a fa nekk tey, na ngeen xam ne nun ñii fii ngeen nekkoon lan nekkoon. Yéen gone yii tey di suñuy jarbaat ak suñuy sët ak suñuy doom, na ngeen xam ne barab boobee ngeen nekkoon, man mii ak keneen ak keneen fa la nekkoon ba génnee fa, jëlee fa li nga xam ne moom la ñuy toog di ko wax tey. Ak ñu bari nag ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi, ñii ay ambassadeur lañ tey. Am na ci ñoo xam ne ay ambassadeur lañ génnee foofu. Am na ci ñoo xam ne ay docteur lañ, ña ngi fële ci ay IFAN ak feneen. Am na ci ñoo xam ne ay chercheur lañ yoo xam ne ñi ngi tasaaroo ci biir réew mi. Ñii ay fonctionnaire lañ ñu nekk affaires étrangères. Ñii ñi ngi ci biir réew mi nekk ay jàngalekat ak i professeurs yuy jàngale partout ci réew mi. Ndax nag danaa ci wax tuuti, mooy xam-xam bi ñu daan tuddee ñun asriya. Nga xam fi njàng loolu lañ ko daan wax asriya. Muy al kutubul al waraqatul al awraqul bayda. Loolu gaa yi daan wax, kayit yu weex, kayit yu weex lañ, waaw, fii moom lañ ko tuddee woon. Sëñ Moussa, kuñ seen nga yor ko rek, yaa kii de moom kayit yu weex lay jàng. Kii di sëñ Asa jëkk toog fii jàng xam-xam boobu, moo ko fi jëkk jàngale fi. Bari na ñun ñi ñëpp booba dañuy jàng njàngum cosaan rek nag, wax dëgg Yàlla. Waaye dugal ci nag njàng bi nga xam ne day jàngale matière yi nga xamante ne dañ ko war a jàng ci école, moom moo ko fi jëkk dugal moom. Waaw, tilaawal arabiya ak nangam nangam ak yooyu yëpp, téere yooyu foofu lañ ko daan jànge. Matière yooyu moom moo ko fi njëkk a def. Soo xam naa ci dara. Kon loolu di lu yees loo xam ne dolli na ko ci lim ci fekke woon. Te it bari na ñoo xam koy jàng, wax dëgg Yàlla, foofu lañ ko jëlee. Dem nañ ba yeewu ca, jëlee ko fa. Te ñii ma lay wax, Yéen xam ngeen leen, am na ci ñoo xam ne tey ay docteur lañu, yor ay université ci réew mi. Tur yi rek laa bëggut a jaar, te lañ xam foofu lañ ko jëlee ci bari. Kon nag noo ngi sant bu baax, di gën a ñaan bu baax sëñ Moustapha. Lii rek lañ bëggoon a kii, ngeen baal nu. Ñi ngi ñaan nag sëñ Moustapha Diop bi mooy def waxtaan wi, xam ngeen ko yéen ñëpp, daanaka jërul présenté. Ca ruwaat yooyee nga xam ne yoon woowa ñu jaaroon, sëñ As ñoom jaaroon ci, am na ñoo xam ne ba tey lañ coloré woon te woon ak seen borom ña nga ca ba léegi. Am na ñu fi nekk tut, am na ñu fi ne, waaye ñi fi ne it ña nga ca loola ba tey. Ñi ci dem nañ, yàlla na Yàlla fay leen. Sëñ Moussa mi ci la bokk, moom itam jàmbaar la, ngi góorgóorlu ci maydaan bi bu wóor, mi ngi ci bay sasam ci jàng, jàngale ak fépp fuñ ko soxlaa ci wàllu xam-xam ñu gis ko fa. Loolu te amul jot, wax dëgg Yàlla amul jot. Loolu nag fokk ma gërëm leen, gërëmaale ci mboolem conférencier yi yëpp yi nga xam ne bu ñu leen wooyee ñu wuyu si, di leen sant, di leen gërëm. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan nag bu ñu yéen dongo yi bu ñu waxtaan ci sëñ As rek, xam nañ ne moom moo leen fi indi. Bu ñu noppee ñu daal di bëgg kii dem, déedéet, nañ nu ngeen toog ba conférence bi noppi, ndax amal na leen njëriñ. Déglu gi nii amal na leen njëriñ ci wàllu xam-xam, amal na leen njëriñ ci bu ëllëgee jataay yii nu toog yéen lan yaakaar ne boo ëllëgee yéen fi war a toog, kon war ngeen a fexe ba xam ko. Kon loolu itam mi ngi noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Moustapha, kàddu yi am na solo lool. Yaakaar naa ñi fi teew ci jataay bi, rawatina ndaw ñi, li nga wax ci sëriñ As lu baree baree bari ñu bari ci jataay bi xamuñ ko woon, danañ ko ci xamee ba tax ñu gën a xam ne jëmm ju am solo ngoog. Ñoo ngi ñaan sunu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy daal di jox sëriñ Souhaïbou Jaxate mi nga xamante ne bi mooy wax ci turu délégation bi ak ci turu sëriñ As. Bu ko defee mu jël kàddu gi, buñ noppee nag soog di dugg ci waxtaan wi. Bismillah sëriñ Souhaïbou.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salla wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, ci leen nuyu ci turu Sëriñ Xamsatu Jaxate mi nga xamee ne mooy sunu kilifa, ñu ànd ak moom. Mu leen di nuyu ci turu sunu kilifa di Ustaz Alhaaji Mbàkke Jaxate, xafidahullahu wa raa. Di sof suñ nuyoo rek ci nuyoo yi jiitu woon, di beral nuyoo ak siyaare sunu wajur wi toog di Sëriñ Moustapha, di ko ñaanal moom itam sama borom sàmm ko, wattu ko, aar ko, taxawaay bu am solo bi nga xamee ne yàgg na koo taxawee, te lépp doon luy jëmalee diine ji kanam ak lii ñu teg ci loxoom kanam, te loolu mooy diine ji rek. Yàlla def mu gën koo mën a taxawe ba àggale ko fa mu ko bëggee. Di ko sant bu baax a baax nag, di ko gërëm ci lii mu def tey, donte leeral na li tax mu def ko, waaye teewul lu rëy rëy la fi nun, lu rëy rëy la fi nun, ndax kenn ku ne rek la muy yëngu, bu gisee ñuy dara jara ña cee nekk ay kilifaam ak ay magam, daa tax mu yokk ay jéegoom boobu ëllëgee moom itam mu mën a def luñ koy daraja. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di ñaan sama borom wattu la, sàmm la, aar la. Ni ma ko waxee nag, délégation bi sëriñ Xamsatu moo ko jiite, sëriñ Cheikh, sëriñ Salihu, waaye itam waa daara ji ñuy jànge ci daara ji ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Noonu nga ko waxee rek sëriñ Moustapha, ba léegi noonu la demee. Ñi ngeen fa nekkaloon di jàng ñoom ñëpp seeni doom ak seeni sët ba léegi ñoo fi nekk. Mënees naa wax ne jotaay bi leeral day mel ne mboolem ñi aju ci yoonu murit di njabootu Seexu Xadiim gi, ñi àndoon ak moom ak mboolem ñi fi masa nekk di yittewoo xam-xam, xel mën naa dal ci loola, ndax seeni doom ak seeni sët ba léegi ñoo fi nekk di sàkku loola. Di ñaan bu baax barke boobu ngeen fi jële woon, ñoom itam mu royaat ba egsi ci ñoom, ñu mën faa jël lu toll noonu. Di leen wax ne sëñ bi tam mi ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm, di leeral bu baax a baax digganteem ak sëriñ Moustapha ci nii mu ko waxee, ndax doon na wax ne sax jotaay bu mel nii daanaka boo ko sëriñ Moustapha tuddee, moom sëriñ Moustapha ci boppam mën na ko faa nekkal, ndax nee na ci ñaari wàll yépp mën na ko faa nekkal. Kon lu mel nii dafay doon loo xam ne ab soññ la ci ndaw yi, Loolu rek moo tax ñu indi mbooloo mi ne kon mën naa ñàkk. Xam naa ne rek ci lu gàtt rek, juróom benn bayit wala juróom-ñaari bayit ñu def ko rek jëme ko ci yéen ngir delloo leen ko njukkal ci lu am solo li ngeen def. Bismillahi rahmaani rahim. Minni ila al afadili alkirami taxiyatun taqi azal liaami taxmiluha minna gamaamu rahma ila janabikum taqikum sadma. Nashkurukum bi kulli shukrin waajibi ala azimi alfi'li walmawaahibi bi kulli juhdin qad bazaltumuhu wa kulli amrin qad ataatumuhu li kawni haadihi aljaamia al atiqa, li kawni haadihi alxaflati almardiya naajiyatan min kulli suu mahmiya. Yaa ayuha al a'laamu qad nasartumu diina salaami, ayu qawmin antumu? Billahi wallahi laqad farixna bi fi'likum haada lisa xadarna fi haadihi aljaamiati alatiqa, wa innaha jaamiatun ariqa. Muballigan salaama walidi alkarim ilaykumu, fa xasbuna allahu alxakim. Wa maana maarifun wa ahluha, kibaaruha, sigaaruha, rijaaluha. Amaddakum bi sixatin rabbul anaam, amin, wa antumu bi xayrin kulla aam. Bi jaahi sayyidil karimi almuntaqa, ataahu rabbuna latifu mantaqa. Man sanna haadihi sunnata almustaxsana li mahwi kulli bidaatin mustahjana. Fa haadihi fa amiruha la tuxarribuha, bal qaddiruha la tuxaqiruha. Fa haadihi nasihatun ilaykumu atamma sul jalaali ma nawaytumu bi jaahi xaadimi nabiyi almu'tama, salla alayhi mabdaan wa maxtama rabbul anaami ma bi ilmin safira man jadda wajtahada summa shammara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Chouaïbou, kàddu gi am na solo lool, macha Allah. Abiyaat yu fees dell la yoo xam ne ay soññee la. Waaye incha Allah bu waxtaan wi noppee tamit danañ woo Sëriñ Fallou Baas moom it, Sëriñ As mii nga xamante ne bi moom lañ jagleel bis bi, moom it mu def ci moom ay bayit. Yaakaar naa bayit yi Sëñ Chouaïbou wax moom, xam naa ne lu ko gën a fees ci ay maana, ñoo ngi ñaan lu ko ëppul fuuf mu ñëwaat ci bayiti Sëriñ Fallou Baas yooyu, incha Allahu rabbi. Sëriñ Chouaïbou bi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci kàddu gi, am na solo lool, kàddu yi soññee la. Waaye lépp nag li ko waral rek mooy Sëriñ As mii nga xamante ne bi moom lañ jagleel bis bi, lépp luy xam-xam ci dëkk bi mu taxaw ca taxawaay ba ca war, nekkal ci Seexul Xadim, muy tool boo xamante ne bi moom rek la bëggoon ku ko ciy xëyal ak ku ko ciy gontal. Kon li ñuy def rek mooy di ñaan sunu borom mu gën a guddal aw fanam, gën ko fee bàyyi ba ca kanam a kanam a kanam. Bu ko defee nag kon dañuy daal di dugg ci waxtaan wi nga xamante ne bi moo njëkk ci koor gi. Li gën nag ci li ñuy tàmbalee waxtaan yi mooy ñu waxtaan ci jëmmi weer wi, muy koor ak lu ca aju. Moo tax ñu tànn ko mu doon waxtaan wu njëkk wi nga xamante ne bi danañ ko def ngir leeral mbokk yi nga xamante ne bi ñooy bàyyi xel jataay bi lu aju ci weer wi, muy jëmmi koor ci jëmmam, solo sum am ci wàllu yu baree baree bari, incha Allah, ci wàllu diine, ci wàllu ruux, ci wàllu social, ci wàllu wér-gi-yaram, yooyu yépp Sëriñ Moustapha Diop mii nga xamante ne bi moom lañ tànn mu war ñu ko waxtaanal dana ci ñëw incha Allah. Sëriñ Moustapha nag mi nga xam ne moom lañ tànn, yaakaar naa Sëriñ Moustapha Diatara li mu wax ci moom rek mënees na ko doyloo, ndax saa bu ko barab bi soxlaa ci wàllu xam-xam bi nga xamante ne bi moom lay taxawee, donte amul jot gi, ndax kenn ku ci ne xam ne daara jure jëmu yor ak liggéey yu bari yi nga xamante ne moom lañ gàll ci kawam, du tee day bàyyi xel daara ji, saa buñ ko soxlaa mu ñëw taxaw ci taxawaay bi war. Kon mu doon jëmm ju am solo moom it joo xamante ne bi laa xarwa, ndax waajuram wa Sëriñ Mor Diop ca Ndar, ku ne xam na ko ci wàllu njàngaleem alxuraan, ci wàllu tasaare xam-xam. Yaakaar naa loolu al irq dassaas googu ñuy wax, loolu mooy dëgg, te loolu sunu borom defal na ko ko, muy taxaw taxawaay bu am solo ci wàllu alxuraan, waaye ci wàllu xam-xam nag kenn ku ci ne xam na ko ci biir dëkk bi. Kon Sëriñ Moustapha Diop Ndar moom yi moo ñu war a defal waxtaan wi ci tomb boobu ma tudd léegi, muy as-sawmu wa abaaduhu, muy koor ak la ca aju ci wàllu ay njariñ ci diine, la ca aju ci wàllu njariñ ci wàllu ci wér-gi-yaram, ci wàllu jëflante ci social bi, ci wàllu ruux, yooyu yëpp incha Allahu rabbi Sëriñ Moustapha danañu ci ñëwal. Bu ko defee mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax ngir atte yi aju ci koor ak njariñ yi koor am, ñu mën koo bàyyi xel, man koo tàmbalee weer wi, Ba ñu mën a woor ci jàmm, man koo def ni nga xamante ni bi noonu la ñu ko sunu borom digalee, man cee yaakaar tamit la nga xamante ne bi moom la digee ne moom la cay fay. Waaye jeexit yi nga xamante ne bi tamit moom la bëgg bu ñu wooree ñu am ko, buñ bàyyee xel waxtaan wi, incha allahu rabbi, sunu borom mën nañoo dimbale ba jeexiti koor googi sunu borom bëgg ñu am ko, ñu mën koo amee ci koor gi. Kon Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay jox kàddu gi, di la ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu gën laa sàmm. Bismillah, Sëriñ Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafile yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di leen ndokkeel. Jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ndokkeel ci weer wu màgg wii, ñaan suñ boroom guddal aw fanam te yokk ak wéram ba mu àggale naalam yépp ci liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal lislaam ci. Di nuyu bu baax suñu jëwriñ ci waar wii, ndax li ñu dégg ci moom fii ak li ñu dégg ci moom laata tey jii lépp day wane ne ñoom ñii yoon wi ñu nekk nun di ci dox, ñoom ñooy ñi ko xàll, dox ci it ba mu nooy, te jamono joo xam ne mbir mi jàppandiwul nii, yombewul nii. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen ci lislaam ci, fay leen ci yoon wi ngeen xàllal njaboot gi, mu yoonu xam-xam. Waññi ku baax di ziyaara, di màggal kii nga xam ne waajur la, ab sëriñ la, ne ko Cheikh Moustapha tudde, muallimul jiil, muallimul ajyal, di sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate, di waajur ci wàlluk mbokk, waaye it di ab sëriñ, di yarkat ci waar wi nga xam ne mooy waaru xam-xam, di waaru yar. Di ko ñaanal Yàlla fan wi gudd lool, ànd ak wér, ba liggéey bi nga xam ne moom la jiital booba ak tey mu wéy ca ba ca kanam a kanam kanam. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi nuyu it njabootam gi fi nekk, gi nga xam ne ñoo fi toog toogaayam, ci njiital Sëriñ Hamza, Sëriñ Shuaybu, ci biir suñu wëllëre Sëriñ Saalihu ak ñi ñu àndal ñëpp. Di it ndokkeel bokki taalibe yi nga xam ne ñooy suñuy bokk, waaw, di ay sang. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu bokk yi nga xam ne it ñoom sëñ Ousseynou, ñi nga xam ne ñooy taxawee jotaay bi di ko organiser. Ñaan suñu borom mu yokk leen kàttan, kàttanu biir ak kàttanu biti. Waxtaan wi, ni ko sëriñ bi waxe, as-sawmu wa abaaduhu ruuxiya wa diiniya wal ijtimaaiya wa sixiya. Koor ak li mu làmboo ci ay njariñ ci wàllu diine, ci wàllu ruux, ci wàllu dund ci ak askan wi, waaye ak ci wàllu wér-gu-yaram. Incha allahu, lenn lu ci nekk daañu ci jéema taxaw tuuti kem li waxtu wi maye. Ñaan suñu borom lépp luñ fi wax, Yàlla na jëmmam ji rekk tax, te it Yàlla na bokk ci li nga xam ne dina dugg ci liggéeyal sëriñ bi te ngërëmam nekk ci. Bokk yi, suñu borom dafa wax ne, baada audu billahi min alsheytaan irrajim, wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa li yacbuduun. Dafa tënk li tax mu bind nit ak jinne.
Tënk ko wax ne binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma. Binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon nun ñëpp ñoo bokk wenn tur, mooy Abdu fa Yàlla borom bi. Tur yi ci des, Moustapha ak i Muxtaar, dañ koy xàmmi konte suñ diggante, waaye suñu turu métier, suñu turu métier mooy Abdu. Kenn ku nekk nag lañ lay doyee soo ko mënee wàcc. Ñun jaamu Yàlla moo tax suñu borom bindu nu, moom la ñuy doyee. Kon ku dàq jaamu Yàlla rek gën a kawe fa moom, gën a kawe fa Yàlla, gën a tedd. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon ab jaam waxtu nekk war nay def luy tax mu gën a nekkub jaam, luy tax mu gën a nekkub jaam. Muslim gi nga xam ne millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimin. Muslim mooy ku jébbal boppam Yàlla ba mu jeex. Ab jaam kon saa su nekk war nay feddali ak njébbalam gum jébbal Yàlla boppam ba mu jeex. Waxtu wu nekkit muy feddali ak njaamam, di ko gën di wóoral, te xam ne lu mu gën a nekkub jaam, suñ boroom gën koo gërëm, ndax loola moo taxoon mu indi ko fi. Te jaam mooy ku tàggatu ba nooy, ba deseetoo dara. Baatu abdu, baatu abada mooy lu ñu tàggat ba mu nooy. Arab day wax tariqu muabbad, tariqu muabbad di koy autoroute, ndax dañ koo defar ba mu neex a jaar, mokk ba mu mokk, ñu aar ko. Kon waxtu wu nekk ñu nekk ay abdu yu wér, waxtu wu nekk it ñu nekk ay muslim yu yëbbal suñu bopp ci lépp, jébbal gu wér. Loola nag suñu borom ci boppam ci yërmandeem daf ñu ko digal ba noppi, sàkk ko ci nun ba noppi, wañu ko di ñu ci dimbale. Daf ñu ko digal ba noppi di ñu ci dimbale. Bokk yi dafa bokk ci lim ñu ci dimbale ponkub ñeenteel bii di koor. Koor, jaam bi nangu woor di woor, da ciy gën a tàggatu ci doon ab jaam, jaamub Yàlla képp, doo doon jaamub keneen. Da ci tàggatu waxtu wu nekk ci doon ab muslim ku jibbal Yàlla boppam ci lépp. Ndax jaamu la goo xam ne day niroog jaamu ak malaayika, day niroog jaamu ak malaayika. Ndax Yàlla daf noo bind ci lekk ak naan. Ñu dem ba jamono mu jox ñu ndigal: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu farataal ci ñun ñu woor am wenn weer ci biir 12 weer, am ci woo xam ne nag daf ñoo digal bëccëg lépp bu ñu ko lekk, bu ñu ko naan, ñu sori lépp luy bànneex boo xam ne day yàq koor. Loolu di mbir moo xam ne mboolem ñi fi mas a jaar di woote ak kilifteef ci doomi aadama yi, kenn mësu ko cee mën a am, waaye sax kenn mësu ko cee mën a sàkku. Ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan ay waxtu yu bari, sori lépp luy bànneex, nga def ko ngir kenn koo xam ne kile danga koo gëm, xam fu mu nekk ci yow, nga di ko fuglu, di ko bàyyi xel. An taabudallaha ka annaka tara, nga xam ne yow weesu nga ne moom mi ngi lay gis, waaye fii yaa ngi ci maqaama ka annaka tara, dafa mel ne yaa ngi koy gis. Ndax yow doo lekk, doo naan, doo def bànneex. Lu tax? Ndax xam nga ne sa borom dafa lu ko digal, te bëtam bi ma ngi ko teg ci yow ba xam ndigal li da nga ko defam déet. Ndigalul nga ànd ak moom di ko sàmm, saa bu waxtu jotee nga di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàng ba waxtu wi mu ko natt jeex. Te Yàlla du wàcc mukk ne la nga jàkkaarloog moom mu joxoñ la, waaye gëm nga ne mi ngi fii, nga gëm ne moo la jox ndigal li, nga gëm ne mi ngi lay fuglu, yow it ngay def ndigal li ba ma sëkk di ko fuglu.
Loolu day màndargam yëg Yàlla la, gëm ko la, màndargam muraqaba la, te mooy yaa ngi fukk loon teg moom ka annaka tara, dafa mel ne yaa ngi koy gis. Kon loolu yaa ngi dëggal sa njaamu, sa tur wi, yaa ngi dëggal sa lislaam muy sa tur wi, muy lu am solo. Suñ boroom kon dafa mel ka ne li taxoon mu bind la, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, yaa ngi ci waar woowu di ci dox bu baax ngir nga doon dëgg-dëgg abdu. Kon koor day dooleel ci nit ki, day dooleel ci jëmm ji xaqiqatul ubudiya, dëgg-dëgg doon jaam illaahi ñeel Yàlla subhanahu wa taala. Tax borom bi ci boppam bim nu ci dimbalee man loonu ko, te it naap nañu bim ñu ko jox na kutiba aleykumu siyaamu, farataal naa ci yéen woor. Ngay bëgg a saalit di bëgg a jaaxle loolu nu muy demee, mu ne kama kutiba alladina min qablikum, am na fi jaam yu fi jaaroon yu ma nangul yoo xam ne digal naa leen ko nu man ko, kon yéen it man ngeen ko. Moo tax suñu borom fonk na jëf ji, gannaaw bi mu ni ci dimbalee fonk na ko lool. Ndax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ba ne kullu amal ibni aadama lahu, doomi aadama day jëf ju muy jëf ju nekk moo ko moom, te yiw wu mu jëf suñ boroom ful ko fukk, yiw wu mu jëf suñ boroom ful ko fukk. Bu ko neexee mu di ko ful, di ko ful ba ci ila sabi miati daaf, di ko ful ba mu nekk 700. Nga jëf benn, sa borom di ko ful aw yiw ba mu nekk 700 ngir mbaaxam. Waaye mu teg ci ne illa sawm, ba mu des koor, fa innahu lii, borom bi ne koor man maa ko moom, wa ana ajzi bi, man maa koy fay. Jëf yépp moo ko moom, wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Te it kenn yaakaarul fay fenn fudlu fa moom, ñëpp xam nañu moom mooy fay. Kon su wàññi koo ne loo jëf yaa ko moom, ba mu des koor man maa ko moom, dama koy fay, kooku wax ju rëy la joo xam ne jaam bii woor bu ko déggee xelam gën a dal, njortam gën a rafet, xolam gën a sedd, mu gën a lagg ci dox ci yoon wi nga xam ne mooy tax mu nekk dëgg-dëgg jaam, dëgg-dëgg jullit. Dem na bay wax ne wala xaluufu fami saa'im atyabu inda Allahi min riixil misk. Yàlla fonk koor gi, Yàlla gërëm jaam bi woor, rëyal jëfam ji, fonk ko, di ci dalal am xelam, di ko ci bégal, tax mu àgg ci ne xet gu naqari gi génne ci gémmiñu ko aji woor ji moom la Yàlla gën a sopp, moo gën a neex fa Yàlla xetuk laj koliñ bi gën a neex fi yow. Xetuk gémmiñu kuy woor, nga xam ne kiy woor sax bëggatu ko, bu ko xeeñee mu sàkk ci pexe, ki muy waxal di moroomum jaamam bu ko xet gi duggee mu sàkk pexe. Borom bi nee na sa xetuk gémmiñ googu moo gën a neex fi man xetuk laj koliñ bi gën a neex. Ma ne ëskey, ndax bu fekkee da nga xam ne xetu suñu borom buy gërëm sa jëf ji, muy gërëm sa jëf ji, ma ngi ko tàmbalee sa xetu gémmiñ gu naqari gi, nga xam ne ci lay tàmbalee di ko gërëm, di ko fay, di ko sant, di ko rafetlu. Kon naka moo kon sa koor gi, ana kooku fu mu ko teg? Naka kon sa naafila gi fu mu ko teg? Naka kon sa njàngum Alxuraan mi ana fu mu ko teg? Naka moo ko dimbali yi ngay dimbali ak sarxa yi ak faj dimbali nit ñi seeni aajo ci koor gi, ana ko fu mu ko teg? Kenn xamu ko, kenn xamul fu mu ko teg, moom Yàlla ci kawe. Kon lu rëy la fa moom. Waaye it mu wàññiku jaam bi nga xam ne moo woor def ndigalam, mu nag di ko teral, di ko teral, ndax xam ne ne jaam bi di saxal na gëmam ci Yàlla, saxal na wóolum Yàlla, ndax digal la nga def wóolu la, wóolu na li ko suñ boroom dig ci jaamu gi, mu di ko fuglu di ko def, suñ boroom bég ci moom ba di ko fay. Soo seetee ahadis yi rot Ci wàllu sawmu ak njariñ li, lu ci baree baree bari da nga koy fekk diggante ñett yi: rahma ak maghfira ak duxulul janna. Waaw, rahma ak maghfira, duxulul janna. Topp ko bu baax. Ahadis yu baree baree bari yu rot di wax ci koor ak fa muy mujj ak jaam bi, da ngay fekk muy njëggalal suñ borom, da ngay fekk muy yërmaane suñ borom, da ngay fekk muy dugg aljanna. Wax na ko ci xadis: awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annaar. Njël benn koor, boo tàmbalee woor nga ne 10 fan yu jëkk yi suñ borom di wesaare yërmande, lépp yërmande la. 10 fan yi ci digg bi mu wesaare njëggal, lépp njëggal la. 10 fan yu mujj yi mu buddi gétt yi ci safara, mucc ci safara. Yawma qiyaamatul akbar, suñ borom di fay jaam bu ne la nga jëf ci aw yiw. Mu mel que dafa beral way woor yi moom geneen pay. La mu waxoon ne illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bi, ba mu des koor maa ko fayal boppam, feeñal na ko ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam suñu boroom dina ubbi buntu ca aljanna, tudde ko ar-Rayyaan. Ar-Rayyaan, Ar-Rayyaan moo méngoog Ramadan, ndax Ramadan mooy firi lu tàng, gël bu tàng wala jaww ju tàng. Moo tax may wax ne ku woor te daan koor gi neex na, ah, yaa xam de, waaye sa borom nëmmul, man xam naa nëmmul woon mu neex, ndax bu lekk bul naan moom ku la ko wax namm na, ah, nga yëg ko. Kon buñ borom ubbi buntu ci aljanna tudd ko ar-Rayyaan. Rayyaan mooy luy màndal wala bokk lu màndi, mu wute torop ak xiif ak mar. Buntu boobu ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ boroom bu boobaa da koy ubbi, dal ne ayna saimuun, ana ji doon woor ñoom képp, ndax ku bokkul ci saimuun yi doo mën a dugg foofu, ñi doon woor. Ko defee ñun ñu ngi nii ñu dugg, mu wax ne fala yadxulu minhu ahadun gayruhum, ku dul ñoom du ci dugg, sallallahu alayhi wa sallam, ku dul ñoom du dugg ci bunt boobu. Fa ida daxalu ughliq, la xadis bi wax, buñ duggee ba jeex ñu tëj ko. Kooku teraanga gënu ko rëy, lépp ngir gërëm jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf ci ndigalam. Naka noonu ba tey jagleel na aji woor ay mbir yu bari, ndax Ubaadatu bnu Saamit day wax ne bis jamono day weeru koor teru na, weeru koor teru, Rasulullahi wax ne ataakum ramadan shahru baraka, weer koor day dikk na ci yéen di weeru barke. Déglul baax, weeru barke, kuy faggu barke na nga góorgóorlu ci weer wi. Ataakum ramadan shahru baraka yaxshaakum allahu fihi bi rahmati. Moo ne suñ boroom da leen di muur ak yërmandeem ci yërmande suñ boroom day muur jaam yi way woor yi ci weeru koor. Wa yaxuttu alxataaya, day sippi ñaawtiif yi, ngay tuub say bàkkaar yépp di tasaaroo, ngay set wecc ci bàkkaar, te diggante jaam beeg boroomam bàkkaar rekk ko yàq. Wa yaxuttu alxataaya, moom weer wii di sippi bàkkaar yi, ñaawtiif yi. Wa yastajibu du'a, ngay tàllal sa loxo ñaan sa boroom, muy nangu say ñaan, nangu say ñaan. Wa yubaahi bikum malaikata, nee na da leen di tiitaroo malaayikam bi, ñi nga xam ne ñooy almukarramuun, ñu tedd ña, ñu xeej ña na fa moom, nga xam ne moom jaamu ko képp la ñuy def, duñ ko muy mukk guddi ak bëccëg. Defe nañ ne ñoom ci seen pas-pas ku dul ñoom ñoo la gën a teewlu Yàlla, gën la koo jaamu, gën la koo xam. Yow nit doomi aadama, jamono bii weeru koor ngay woor, Rasulullahi nee na say borom mi ngi lay puukare woo malaayika yi.
Mel ne ku naan malaayika yi: xool leen sama jaam yi, xool leen ñi nga xam jox naa leen xel ñu am coobare def ak bañ a def. Xoolal ma bind ci ñoom lekk ak naan, xoolal ni ñuy def tey jii. Ñu ngi bàyyi seen lekk ngir man, bàyyi seen naan ngir man, ñu ngi bàyyi seen bànneex yépp ngir man. Malaayika yi, xool leen sama jaam yi ni ñu toll, fi ñu ma teg ak ni ma toll ci ñoom. Rëy na sa borom bi la bind, sañal la, manal la, di la tiitaroo malaayikaam yi. Yanzuru llahu ila tanafusikum fiihi la wax. Suñ boroom mi ngi xool ana nan ngeen di jongantee, nan ngeen di manantee ci wooru weer wi, ci taxawee naafila yi, ci xeetu jàmm Yàlla yi, xeetu njëkk yi ak teraanga yi. Mi ngi xool ana kan moo ci man kan. Yanzuru llahu ila tanafusikum fiihi. Moo tax mu ne fa aru llaha fi anfusikum xayran, wan leen Yàlla seen gu njàmbaar, wan leen ko seen gu njàmbaar, ne ko suñu borom yow lii nga nu jaral, ñu di ko defe nii, di ko di ko woora nii, duñ lekk duñ naan, sori bànneex yi, di ko naafila nii, ne ci alquran yi, ne ci xasida yi, nekk di ko ci jataayu xam-xam yi, jataayu laabir yi, jataayu waaraate yi. Wan leen Yàlla seen njàmbaar. Kon koor ci wàllu diine lu am solo la, day dëggal dëgg-dëgg sa njaam ci Yàlla, sa dëgg-dëgg sa jox Yàlla sa bopp, sa dëgg-dëgg fuklu sa borom. Sa borom it gis nga lim ci teg ci ay neexal, muy yërmaande, muy njéggal, muy nangu ñaan, muy di la puukariwu ak di la tiitaroo. Kooku lu am solo la. Kon nañ ko fonk bu baax. Fa arullaha min anfusikum xayran, wan leen Yàlla seen njàmbaar. Yubaahi bikum malaika, suñ borom mi ngi leen di tiitaroo malaayika yi. Damay wax nag ne ku ñuy tiitaroo ak di seelu sa njàmbaar, lépp luy doyadi ak woyof teg ko ci suuf te nga laxasaayu. Kooku lu jëm ci diine ji, koor ak diine ni muy suuxate ci nit ki mu nekk dëgg-dëgg ci am. Ci wàllu ruux, jaami doomi aadama suñu borom da ko bind, bind ko ci ñaari wet, wetuk matière gi muy wetuk suuf gi ak wetuk ruux gi. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi, min ruuxi. Kon suñ borom dafa bind nit ki ba noppi ci ban ak ndox muy keleng-kelengi, mu fab ruux tàbbal ci biir. Kon doomi aadama ci àddina mu war koo xam ne dafa war di dox di équilibré wu, nga xam ne waxtu wu nekk dana góorgóorlu ba nga xam ne wetuk matière gi di wetuk yaram bi, lekk yeeg naan yeeg bànneex yi taaral yi du noot mukk wetu ruu gi ba di ko mën suxal. Doomu aadama day dox ci ñaari tànk, tànku màdda bi muy àddina ji, dund gi ak yi mu laaj, ak tànku ruux gi. Doomu aadama nag gannaaw dafa jege suuf, ne fi suuf, xeeti bànneex yépp ak yiy far aw yaram, yiy far aw yaram di ko dooleel yépp ne fi suuf. Day mel ne suuf kon am na nu muy demee, day gañe ruux, ndax ruux dafa dëkk ci kaw. Nafaxtu fiihi min ruuxi, yaram wi dëkk ci suuf. Gannaaw yaram wi daa dëkkoo waa suuf ak ñi ci ak yi ci suuf, soo wëttuwul dëkkandoom yooyu daañu ànd ak moom far ko bu mujj yàgg. Soo wëttul ruux ci biiram tumuranke lay def, doxandéem lay doon te wërta am. Suñ borom ci yërmande gum ñu yërëm, ñewant gum ñu ñewant, tax saa su nekk muy fonq loolu ci ab jaam. 12 weer, 11 weer ngay lekk ka naan, am ci wenn weer woo xam ne séminaire u, maa ngi koy tuddee séminaire, séminaire u tazkiya la, séminaire u yar ruux, yar ruux, delloo bakkan tuuti gannaaw. Weer ñàkk lekk, ñàkk naan, bàyyi ba dex ko jikkoy malaayika la. Kon suñu borom di ñu yar ci weeru koor ngir ñu yor jikkoy malaayika, ngir ñu tàggatu ci. Te suñu borom xakim la. Gis nga wenn weer wi nga xam ne mooy 29 fan wala 30 fan, su fekkee ne def nga li nga ci war a def ci tàggatu ci ruux, ci suuxat ruux, ci yenn anam bi ñu ko yoonale, bis boo ci génnee dina wecc ci 11 weer. Bi maanaam 11 weer dañu mën a nasaxal, 11 weer ak benn ci lekk ak naan dañu mën a nasaxal weeru ruux, ndax ruux dafa bari.
Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Ndax Yàlla ruu fu mu jógee moo tax. Kon mu mel ne weeru koor suñu Boroom danu koo sàkkal ngir ñu dugg ci daara joo xam ne dañ ci yar suñu bopp, di ci suuxat suñu ruu ci anamu li ñu tudde jihaadu nafs. Jihaadu nafs du loo xam ne ahlu tasawuf dañ koo fent andi ko fi. Jihaadu nafs dafa bokk ci biir tabaxub lislaam bi. Ndax al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Al ihsaan mooy sellal, mooy fuglu, mooy jikko yu rafet yi sa digg ak sa boroom, mooy jikko yu rafet sa digg ak say moroom. Loolu li leen di véhiculer, li leen di doxal, leen womat mooy ruu gu set gu sell. Jihaadul musallax mooy xeex bi ñuy xeex ak yéefar, kooku ngir maanaam jàmmaarloog noon bi ci bitti la. Waaye koor ngir jàmmaarloog noon bi ci biir la, te mooy bakkan. Qad aflaxa man zakkaha wa qad xaaba man dassaha. Jihaad ak say jaasi jàmmaarloog noon bi ci bitti la ngir mu bañ a fanq lislaam. Waaye nag jihaad ak noon bi ci biir, kooku koor lay doon. Kooku koor lay doon. Su ko defee la cay mel ni ko mooy nga am taqwa, mooy nga am taqwa. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon nag ne gannaaw séminaire la ngir tey tërbiyee sa bopp, ngir tazkiya sa ruux, wa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi lfata li sahwi. Koor nag mooy nga fexe sa cër yi juróom-ñaar yépp na woor, ndax it juubu gimiñ mën na koo def, waaye juubu it bët mën na koo def, loxo mën na koo def, tànk mën na koo def. Kon kuy woor na tàggat boppam ci tàggat mbooleem ay cëram ba benn du juubu, yépp tënku ci ndigalal Yàlla, yépp ànd ak ruux muy suuxat ruuwam, su boobaa mu gën a jëm kanam. Su ko defee suñ Boroom ci xereñam ak xam, koor day suuxat ruux. Saa bu dee càpp bis bu njëkk bi, nga dal di am pas-pas, di woor, di naafila te sellal ko, di jaamu Yàlla. Saa su nekk sa ruu di avancé, di yuqiku, sa ruu di yuqiku, gën a jëm kaw, di gën a jëm kaw, di gën a jëm kaw. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, inna shaytaana la yajri min ibni aadama majra dam, fa dayiqu majariyahu bil juu. Inna shaytaana la yajri min ibni aadam majra dam, fa dayiqu majariyahu bil juu. Inna shaytaana day dugg sa yaram nit ki, di daw ci moom ni daw di deret, ni deret di dawee ci moom. Seytaane ku am doole la ci doomi aadama, ku ko jekku la, bul woon ak yërmaan Yàlla suñu Borom. Day daw ci biir nit ki moom seytaane, di ko bëggloo, di ko bañloo, di ko defloo, di ko bàyyiloo, di ko xemmemloo, di ko dëdduloo, di jëf ci moom ni deret di defee ci moom. Waaye Rasulullahi nee na, fa dayiqu majariyahu bil juu, fi muy jaar di leen ko baaree, di ko xatal ba du fa mën a dem. Nu ngeen koy defee mooy xiif, xiif. Kon xiif yoonu tarbiya bakkan la ba mu dellu gannaaw, yoonu tarqiya, yëkkati ruu la ba mu dem ci kanam. Sumtun wa juuun tawilun baadahu saharun wa uzlatun. Xiif dafa bokk ci jumtuwaay bi nga xam ne góor Yàlla yi daa dañ ci yar seeni gaay ngir ñu mën a mucc ci bakkan, seen ruu yuqiku ba mën a àgg ci Yàlla Borom bi. Kon lu am solo la weeru koor ci wàllu tazkiya ruux. Nga di ko woor ba ci ashrul awaaxir, 10 fan yu mujj yi. Sallallahu alayhi wa sallam sax na ci ahadis ne saa bu masoon àgg ci fukki yu mujj yi, day samp aw xelam. Fekk na lan xakay ruux yaa ngi koy yuqi, bakkan di gën a dellu gannaaw, ruux di gën a yuqi ko, day mujj day am force, lu mu gën a dem day gën a mën a woyof, gën a mën a yéeg. 10 fan yu mujj yi sunna dafa sunnaal ci nun li'tikaaf. Sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamul mu'takifin. 10 fan yu mujj yi dafa daan gën a lagg jëm ci boroomam, teqali ko njaboot gi, tëju fi barab def li'tikaaf.
Di ci yee waa këram, feddik laxasaayam ak li muy nekk jaamukatu Yàlla bu rëy boo xam moo man ci yoonu Yàlla. Bu masaan àgg ci fukki mujj yi, day gën a lagg, gën a dem ci boroomam. Ndax lan? Ndax mi ngi jëm ci fukk yi mujj yi, mi ngi ci fukk yi mujj yi. Mu mel que ne kon li'tikaaf dafa ñëw ngir yokkuñu force. Li nga daan jaamu Yàlla ci bis yi ci des, nga yokk ko ci beru fi benn barab, nga xam da ngay daal dog àddina, gën a nag sóobu ci yoonu Yàlla, gën a nag fat sa bakkan mu dellu gannaaw, gën a nag suuxat ruu mu gën a jëm kanam. Waaye gis nga jaam yi foofu ñu ngi gën a jege seen borom, ndax loo gën a set, gën a set sell, sa ruu lu mu gën a am force mu gën a jege sa borom, nga gën a jege sa borom. Fukki fan yooyu laytu xadar ñëw ci. Laytu xadar meneen mbir la moo xam ne dafa génn temps matériel bi da koo génn, ndax xayru min alfi shahr. Gis nga Yàlla li mu xéewale jaam yi ak si nañ dafa mel ka ne ci set ak sell ak yuqi ko foo xam ne léegi taawu seen temps ci jaamu Yàlla dootu temps wu matériel, temps wu beneen temps la boo xam ne temps wu ruux la. Genn guddi muy 8 waxtu wala 10 waxtu, ñu ne xayru min alfi shahr. Xoolal minute bu nekk lu mu wecc, xoolal heure bu nekk ci 8 waxtu yi lu mu wecc. Guddi gi ñëw, xayrun moo gën min alfi shahr, moo gën junniy weer. Te dama ne dafa wax ne junniy, dafa wax ne waxul ne junniy weer la, li mu wax ëpp na la, dafa ne xayrum min alfi shahr. Te xayrunu Yàlla amut fu mu yem. Ila sabi miati daaf yi ñu waxoon, so loo ci jëf ci weeru koor suñu borom ful ko ba mat 700 yoon, xayrun ëpp na loolu. Kon génn guddi goo xam ne jaam bi àgg na ci sellu ko ruu, àgg na ci yoonu Yàlla foo xam ne suy dox demam ci Yàlla nii lay gaawe, genn guddi mu weccil ko tuyaabay yiwu lu ëpp lu gën junni weer. Moo tax gis nga ku bu ñu sellee ba set, ba Yàlla not ci nun, ba ruux not li wax matière, ñoo ko malaayika ñu daal di jaxasoo. Tanazzalu almalaika war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya hatta matla al fajr. Koor gi moo jur laylatul xadar, moo ñu ci àggale yuqikuk laylatul xadar, yokkuk ci wàllu ruux moo ñu jaxase malaayika yi suñu borom joxoon ndigal ñu wàcc ci jaam yi. Kon koor moom alhamdulilahi rabbil alamin, suñu borom daf na koo dimbalee ngir ñu gën a juboo ak moom, ngir ñu gën a juboo ak nim lu binde woon ci wàllu diggante matière ak ruux. Muy shahrul quran al karim, shahru ramadan li unzila fihi al quran. Ñu jàng alquran weeru koor, nit ñi dañuy fonk alquran fépp nag fu jullit nekk, ndax mooy shahru quran. Te quran, wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qurana la yansaahu. Sëriñ bi nee na ku bëgg a jege sa borom del jàng alquran. Léegi nga ne riig fi moom. Qultu wa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani. Ku bëgg ngërëmal Yàlla saxal di setantal téere bi. Muy weeru alquran. Suñu borom bi mu ñuy présenté koor, damay wax ne xaw ma koor la ñu présenté, xaw ma alquran la ñu présenté. Shahru ramadan unzila fihi alquran. Nit ñi di gën a jàng alquran. Gis nga gën a nangoo jàng alquran màndarga la, ndax bokk na ci li tax a tàyyee la jàng alquran ay diis diisu bakkan, diis ak matière. Saa bu xamee ne yaa ngi gën a gën a gën a gën a libéré wu ci matière, gën a sawar jëm ci Yàlla, waxam ji moo ci jiitu waxam ci. Macha Allah, gis nga Sénégal weeru ko alxuraan di ko jàng bëccëg, di ko jàng guddi, di ko wàcc ay kaamil, benn bi di ko jàngal seen bopp, bu naafila bu guddee ñu ko naafila. Macha Allah, penc yi koy firi di ko leeral, ñi ci def seen i njëkk ak seen i teraanga yépp dañ màndargaal ne mi ngi dox, ruux mi ngi dox. Waaw, kon loolu jëm ci wàllu njariñal kon woor ci ruux, ni mu koy tabaxewaate, ni mu koy delloosee ba mu mën a not matière. Damay wax ne bokk na ci xeetu not yi, koor yi dikk nga am droit léegi nag lekk te naan.
Nga ne dama ciy boole 6 fan. Waaw, yow moom, yaa ngi dox, yaa ngi dox, yaa ngi tàmbalee gagner matière, ndax bañ a lekk bañ a naan nga di ko tànnal sa bopp ngir bëgg ak yiw. Bu dee sax ñi góor Yàlla yi yar tam bari lool ci suñ gox yi, ñoom koori ngàtt nga di wax, koori ngàtt nga te ma naan gàttul fenn, koor yu gudd la, waaye gis nga nim tasaaroo ba ci jigéen ñi, gone yi sax dañ koo fonk. Man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaliha, mooy soo defee benn sa borom fay la 10. Dama koy tawile di wax ne soo defee benn, loo benn bu baax moo lay jur nga def 10 yu baax, benn bu ne sa borom fay la ci 10. Ndax lenn lu ay bokkam lay woo, lu baax bu ci xeeb dara, ndax loo ci laal tam set ay bokkam lay indi. Kon lu baax li ngay def, koor yi ngay def te di ko fonk, moo lay jur ngay bëgg yeneeni koor, di bëgg yeneeni koor, te koor goo ci woor sa borom fay la ca lam la cay fay. Te waxtu wu nekkit kon sa ruux di gën a dugg, di gën a dund, di gën a dëgër. Kooku jëm ci wàllu ruux. Wàllu social te muy ubbiku ci biir jaam yi, nooyal sak wet, yaatu ci ñoom. Ku nekk xam na ne koor xiif la ak mar ak wattandiku. Dafa yar bakkan, dafa yar bakkan. Fii ndeysaan soo génne nii képp nii, dëkk bi fi gën a xumb, boo fa demee ndeysaan nga nit ñi nañ naan lewu ànd ak yar. Gone yi gënoon a sàggan sax léegi dañuy dagg mu weex sol ko, nga ba askurus, nga xam ndeysaan ñii ñu ngi ci. Ku coow li ak xët-xët ji, mer mu bari mi, fayantoo bi, xuloo bi, xeexoo bi, koor day yar bakkan. Te bu bakkan saa bu xiifee, bu maree, toroxlu dal di dikk. Bu toroxlu dikkee, ndeysaan lewet bëgg a dikk. Moo tax gis nga koor nit ñi dañuy ànd ak dal. Ci li ñu gën a mane di wax baal ma aq, di wax baal ma aq. Koo jox loxo mooy la baal ma aq. Xiif yar na leen. Fa dayiqu majariyahu bil juu. Su ko defee boo xamee ne toroxlu dikk na, lewet dal di dikk, wàcc dikk, nooyal sak wet dal di dikk, nga dal di mën a jëfante kenn ku nekk. Dal di mën a jëfante kenn ku nekk, debalante aq yi, tàmbalee maslaa bi dikk, laabirante bi dikk, macha Allahu, loo am di ko mën a dimbalee sa moroom. Tax weer koor gis ngeen, boo tax gis nga ndogu yi, ñuy togg ndogu yi di joxe. Weer koor gis nga teraanga yi, joxalante ay ndogu ci dëkk bi, ci jullit ñi. Gis nga weeru koor ndeysaan, ñi organiser ay ndogu ngoon, nit ñi di ca dem. Nit ñi ñenn sax ci way borom wërsëg yi, koor la ñuy joxe seen asaka. Nga gis muurum koor, Rasulullahi nee woon na tahaadu tahaabu, dee leen joxante addiya, su boobaa rek ngeen soppante. Kon koor ci wàllu social lu am solo la, nit ñi di jokk seen bokk, di topp seeni waajur, di rafetal jëm ci jaami Yàlla yi, di juboo. Li ñuy wax suukaru koor, seytaane ciy bëgg a dugg rek, waaye teraanga ju am solo la. Suukaru koor, jigéen di ko jox ay goroom ngir di ko defar ab diggante, di ko jokki ak bokk, di leen ko bégale. Kooku lu am solo la, kooku lu am solo la. Waaw, sarxe yeeg yëpp ci la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man fattara saiman fa lahu mislu ajri, gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay. Na foo fekkee ko woor, nga jox ko lu mu ndogoo, nga jox ko mu dem, wala nga ñëw bokk ak moom, nga woo ko bokk ak moom. Lu ci mën a nekk. Am na fu mu wax ne wala bi shaqi tamra, doonte amoo lu xaaju tàndarma. Waaw. Kon dara tuuti wut ci xeeti njekk yooyu fab di ko jëmale sa mbokkum jullit, dara tuuti wu ci. Doonte guuxub ndox la, doonte xaru tàndarma la, nga invité ko ci sa ndogu, ngeen bokk ko ndogu. Rasulullah nee na ku ko def, am nga sa tuyaaba koor, am nga tuyaabay kii nga xam ne yaa ko jox ndogu. Kon am nga ñaari yoon koor. Kon bi maanaa bis boo ko defee bu ne am nga ñaari bis.
Ndax ku ci bëgg a wañ weer, woor ñaari weer, mën ngaa def noonu, di wut ndogoy jox nit, di am sa tuyaabay bis bi, am tuyaabay bisam bi, te kat du wàññi tuyaaba moom dara. Kon koor moom bokk na ci liy defar jikko nit ñi, waaye fokk ndax nit ki bu fekkee ne ruuxam set na, sell na, jikkoom day daal di topp loola. Moo tax gis nga jàmm ji, gis nga macha Allah, masla bi, balonte aq yi, dimbalante yi, joxe alal yi, lépp mi ngi ci weeru koor, joxe ndogu yi. Kon koor it am na leen lu muy def ci bennale askan wi, jegele way wuute yi, sotti jàmm ci seen diggante, ñuy dund ci ak dal, di defaroo, di labiroo. Te it islaahu zaatal bayn mooy defar diggante bu teqalikoo. Te Rasulullah yi ne woon na: fa inna fasada hada al bayni alxaaliqo. Diggante bu yàqu, defaruñ ko, mooy wat wat. Daal di wax ne waxuma wat bopp de, ndax karaw boo watee mu ñëwaat, waaye yaxliqu diin, day wat diine. Diine nag su fa nekkul dara dootu fa nekk. Kon kooku moo jëm ci wàllu social bi, koor ak njariñ lim am ci wàllu social. Waaye koor ak njariñ lu mu am mooy bu mujj bi ci wàllu wér-gu-yaram. Gis nga borom bi ba mu wax ne wa an tasuumu, wa an tasuumu xayrun lakum. An tasuumu mooy bu ngeen wooree moo gën ci yéen. Suñ boroom xayrunam dafa amul fu mu yem. Xayrunam dugal na njariñ lii mu am ci wàllu di koor am ci wàllu diine. Xayrun dugal na njariñ li mu am ci wàllu ruux. Xayrun dugal na njariñ li mu am ci wàllu social. Dugal na njariñ li mu am ci wàllu wér-gu-yaram ak yeneen njariñ yoo xam ne ak yeneen njariñ. Suumu tasixu, suumu tasixu. Ñëw na ci xadis boo xam ne am na sax gaa yi gëstu xadis luñ ci wax, waaye maanaa mi moom wér na ba Rasulullah di wax ne woor leen ngeen wér, woor leen wér. Ndax Xakim nee woon na almaidatu baytu da, nee na mbaq gi mooy kër jàngoro. Fii mi ngi tooy, jàngoro du jug ci yaram bi. Koor xeetu régime la, régime xeetu ximya la. Régime ñaari façon yu am solo. Fii ne gis nga ñi woor, booy xool li ñuy lekk ci koor moo ëpp qualité li ñuy lekk bu ñu woorut. Bu ñu wooree quantité lekk gi day wàññi ko, mais da nga gis ne qualité la ñuy lekk. Koo yër ndabam rek xam ne lii da koo segg, da ko tànn ci xeetu fruit yi, ci xeeti naan, ci xeetu leneen. Ah, loolu day defar yaram, macha Allah, ci benn wet gi. Waaye bi des mooy koor day fendal saw yaram ci ay tooy tooy yu bari, wàññi sa ndoxu yaram bi. Te kat tooy tooy yooyu wax nañ ne mooy tooke yi nga xam ne mboolem microbe yi yu bon yi rey nit ci lay bàyyi ko. Ñuy wax ni sax koor dafa mel que day raxas yaram, day raxas biir yaram, day raxas biir yaram. Wax nañ ni Allemagne am nañu ay hôpitaux yoo xam ne, wala bokk ay place ci hôpitaux yoo xam ne koor la ñuy faje, koor, woor la ñuy faje seen malade, woor. Ndax koor bokk na ci njëriñam ci wàllu wér-gu-yaram, dana wàññi poids. Koor dana wàññi poids. Koor dana waral graisse yi ne ci sa yaram bi, te nga xam ne bu àggee fenn fi muy indi yenn cardiaque yi, di indi yenn AVC yi. Koor day dindi graisse yooyu, di ko wàññi sa yaram. Koor dana la musal ci wàllu rëy, te rëy dafa yomb léegi loolu, ndax lekk gu neex ba noppi te yëngu gu néew, ñaari nitu taax daf koy yomb. Koor dana ko dimbale di ko fanqal loolu. Koor dana dindi ci nit ki cholestérol, te am na taux boo xam ne sa cholestérol bu fa tolloo mooy indi lii nga xam ne mooy ay tension, ay hypertension, nga xam ne mooy tension ji yëkkati, ji yëg. Tension ji yëg jooju mën laa indil cardiaque, mën laa indil lu ne ci yaram bi, ay AVC. Kon Koor day tax nga mën a maîtriser sa lu jëm ci sa tension, lu jëm ci sa tension. Koor ba tey day dëgëral xel, di neexal, day neexal xel. Kooku sama bokk yi jàng. Koor day neexal xel, day ubbi mémoire. Moo tax Sëriñ Tuuba ba muy wax ci lekk lu dagan, lu lew, waxut lewut de. Lu lewut moom ci tasawuf moom posen la, booy laal di dee. Lu lew nag mooy li nga xam ne boo ëppalee dee. Moo tax sëriñ bi ba muy wax ci Maxaaliq di wax wajtanibu in niltumuuhu fi iqtisaar an shabain fa innahu rasu tiraar. Su ngeen góorgóorloo ba am lu lew, na ngeen ci lekk te bu leen regg, na ngeen di régime, ndax regg mu ne mooy bopp woru, woru fi la tàmbalee. Daal di wax ne regg am na sikk yu bari, yi ci tudd juróom-benn. Juróom-benn yooyu ma indi ci, mu tudd ci taqsiyatul qulubi. Gis nga, koor fajul kese yaram, waaye mi ngi faj ba tey ab xol, di faj ba tey, di dundal ruux. Taqsiyatul qulubi ne regg ci boppam day waral xol bu wow. Ibtaalul uqul, yenn regg day yàqum xel. Ibtaalu xifzin, day yàqu mokkal. Soo bëggee di mokkal di ko téye, te yow sa toujours yaa ngi regg di regg ko mandi rek, loolu sax mokkal ci boppam day daal di faible. Waaw, waaw, yu saxiixu nuqul. Kon day wowal ab xol, day yàqum xel, day yàqu mokkal. Naka noonu mu wax ne wa siqalul aadaai an ibada wa an ulumin qad xawat ifaada. Naka noonu koor day waral sa cër yi diis. Bu sa cër yi diisee, xam nga nag tëdd rek ngay bëgg. Doo sawar ci jàng, doo sawar ci jaamu Yàlla. Kon gis nga, koor ci boppam kon am na solo, dina ubbi mémoire, dina dooleel naka noonu sam xel, naka noonu dina sawarloo sa aw yaram ba nga gën a mën a fëx, gën a wut Yàlla, gën a wut lépp loo xam ne moo lay àggale ci Yàlla borom bi. Kon bokk yi, ci tënk, lii mooy tomb yi nga xam ne indi woon naa ko, benn bu ci nes des, bu ci nekk des lu baree bari, waaye ñu ngi koy jégalu bu baax. Lu ñu fi wax, Yàlla rek a tax, te it lu ci mat, Yàlla suñu borom bi la, lu ci manqué ci man la. Maa ngi jégalu commission bi nga xam ne ñooy organiser jotaay bi bu baax, dellu di ziar sëñ Moustapha Diatara mi, di ziarat suñu kilifa sëriñ Alxaji Mbàkke Jaxate, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na Yàlla taas ñu ci seen barke te yaatal seen barke ci nun. Di nuyu njabootam gi fi teew, di leen màggal, di nuyu sama bokki taalibe yi. Yàlla na suñu borom def leen mag, def ci yéen xam-xam te def ci yéen xam-xam bu am barke te am leer. Kon mbokk yi, maa ngi taxawla foofu, jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Waxtaan wi leer na, yaatu na, ba tax na li nga xamante ne bi moo taxoon mbokk yi tànn la ak liñ ci jublu woon ci tànn thème bi, mën naa wax ne am nañ ci lu kawe njort. Ndax li taxoon ñi tànn thème bi rek mooy waxtaane koor ba nit ñi xam solo si mu am ak njariñ yi mu am, ba gën koo fonk, gën koo jox gëddaam. Te loolu yaakaar naa ku topp sa waxtaan wii nii dana ci yégee loolu bu baax a baax a baax a baax. Ku topp sa waxtaan wi dana xam ne koor wërta doon xiif ak mar rek yam ca, waaye dafa war a doon jumtukaay boo xamante ne bi doomu aadama bi daf ciy jaar ba mën a am connexion bu dëgër digganteem ak boroomam. Ndax waxtaan wii nga def, li tax mu am solo, ku ko diglu bàyyi ko xel, dana tax mu jox koor gëddam gim am, ba la sunu borom bëgg namoon ko ba tax mu farataal ci moom koor, loola dana ko mën a am. Bariwaana nit ñuy woor Comme naka xaddis ba waxee, te seen koor ga amuñ ca lu may xiif ak mar. La sabab loola mooy ñàkk a xam li nga xamante ne bi moom la Yàlla namm ci bi muy farataal ci yow koor. Ñàkk gi nga ñàkk xam loolu moo tax nga jàppoon ne boo bàyyee lekk ak naan rek yow la la war def nga ko, te fekk sunu borom soxla wutoon ci yow loola. Lam soxla woon ci yow dëgg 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 mooy mu am jeexit. Looloo tax waxtaan wi ñit tànn giñ ko tànn def ko njël mu nekk njëlbeenu waxtaan wi, liñ ci doon seen séntu lépp, wax dëgg Yàlla manees naa wax ne amees na ci lu kawe njortu, ndax ku ko diglu da nga xamaat ne koor day du xiif rek ak mar, waaye jumtukaay la boo xamante ne bii bu ma ci nekkee dana ma tàggat ba connexion bi ma war a am sama diggante ak sama boroom ma gën koo ñoŋal, ma gën koo dëgëral. Ci wàll yi ñu tànnoon yépp tamit, wàll gu ci nekk andi nga ca loo xamante ne bi yaakaar naa leer na, du jar ñu fay nekkaat di tënkaat, ndax bu boobaa waxtu wi duñu ko may te du ko jaraat. Waaye ci wàllu diine, solo si koor am ci wàllu diine rek, li mu ci tënk ci ay tomb, rawatina ni mu ko lëkkalee ak aaya bi nga xamante ne bi moom la sunu boroom wax ne binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma, ni mu ko indee tas ko forom fàcce ko, rawatina ci koor ni muy dëggalee jaamu goog yi ci doomu aadama gi, def gi muy ñàkk lekk ak ñàkk naan, def ko bàyyi ko ngir jëmmi sunu borom, ndax xam na ne sunu borom mi ko digal mu bàyyi lekk gi ak naan gi ak jaxasoo bi moo ngi koy gis. Gëm gim gëm loolu ba tax mu nangoo bàyyi lekk ak naan rek, loola ma ngay daal di toroxlu, ma ngay daal di suufee ci kanamu borom boobu yi nga xam ne moo ko bindoon te jaamu Yàlla rek taxoon mu bind ko. Kon yaakaar naa wàllu googu li mu ci leeral ci ay aspect lu ama am solo la, loo xamante ne bi ku bàyyi xel waxtaan wi da nga gën a fonkaat koor, da nga ci gën a sawaraat, donte du lu neex nag, lu metti la, comme ni mu ko waxee, lu metti la ci bakkan. Waaye li muy metti metti ci bakkan, boo xamee njariñ yim lay jural ak la nga cay fekk ci ay tuyaaba, bu boobaa metti wi da nga ko mën a muñ muñin woo xamante ne bii la nga cay nar a amee tey ak ëllëg dana la ko jarañ ba dana la ko jaral ba mettit woowu da nga ko mën a muñ. Ndax mettit woowu yi am na solo, ndax ci wàllu social li mu tudd, boo wooree ba yëg mettitu ñàkk lekk ak ñàkk naan, dana def ci yow yërmaande joo xamante ne bi koo gis loxoom jotul gannaawam, yëg gi nga yëg ne ndakate xiif ak mar de metti na, dana tax dana la pousser ci nga dimbale sa mbokku jullit boo xamante ne bi amut loola. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis yi mu tudd mu soññee ci ku Allahu akbar.
شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب. شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب.
به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب، فاز الذين فازوا.
Kon liñ doon wax rek mooy solo gi koor am solo ci doomu aadama bi. Bu ko defee ba yëg xiif ak mar ni mu mettee, bu ko Yàlla dogalee moom loxoom jot gannaawam, dana mën a bàyyi xel mbokkam yi nga xamante ni bi seen loxo jotut seen gannaaw, ba man leen a dimbale. Te ndimbal googee muy def la ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam digee ci ay tuyaaba, Sëriñ Moustapha tudd na ko léegi. Kon daal koor lu am solo, lu ama am solo la, loo xamante ni bi doomu aadama bi bu koy def warut ne damay xiif ak a mar rek yam ca la taxoon ñu farataal koor ci moom, du ko sàmmoonteel, du ko bàyyi xel. Loolu du lu am solo. Moo tax waxtaan yu mel nii doon lu ama am njariñ. Kon Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la bégee, di ñaan sunu boroom gën laa sàmm, gën laa dëgëral ba liggéey bu am solo bii nga xamante ne bi yaa ngi ci nekk, muy toolub lislaam, nga gën koo mën a jooxe, gën koo mën a taxawee. Ngir njëkkante ak waxtu wi, dañ leen di fàttali rek ne programme bi niñ ko xaajee woon ci wàllu ay conférence ak ci wàllu ay fatawa ak ci wàllu ay duruus, beneen pàcc bi muy jongante yi nga xamante ne bii nag moom lañ taxawal, école yi nga xamante ne bi moom la concerné, moom lañ leen bëgg a tuddal, fàttali leen ko ñu xam ko. Te ren tamit ñu indiwaat ci benn yeesal boo xamante ne bi bu am solo la ci wàllu jongante yooyu, mooy dañ cee indiwaat jongante ci wàllu way yi nga xamante ne bi moom lañ, téere yi nga xam ne dañ ko bind te way ko. Ñu bëgg ñi ndongo daara yi gën a fonkaat way yooyu ci mokkal ko ak ci dégg ko. Moo tax ci jongante yi bu njëkkoon dañ daa def ay laaj rek yoo xamante ne bi day jëm ci fànn yu wuute, waaye ren nag ñu yokk ci loolu, mooy dañuy indi ay daara, daara ju nekk am ay ndongo yu la représenté, ñuy jongante ci mokkal ay téere yoo xamante ne bi dañ koo way. Téere yañ tànn nag, biñ tànn ren mooy Munawwiru Sudur, moom lañ tànn, bu ma juumut. Tasawudu Sixaar, Tasawudu Sixaar moom lañ tànn, moom lañ tànn. Nga xamante ne bi tànn nañ lu man ñeenti daara yoo xamante ne bi ñoo ko war a jongante ci mokkal ga. Waaye buñ mokkalee, buñ leen laajee liñ leen laaj ñu tari ko ba noppi tamit, kenn ku ci nekk la nga tari da nga ñu tënkal la muy wundu ci wolof, nga tënkal ñu ko. Loolu jongante la boo xamante ne bi ren dañ ko cee yokk muy lu bees. Kon daara yi nga xamante ne bi ci wàllu jongante yi ñu tàmmoon a def ñoom lañ tànn ren, mooy Mahadul Xalil bi nga xamante ne bi moo nekk Daarul Xuddoos, ak Mahadul Azhar bu Soxna Maymuna Mbàkke bi nekk Foras, ak Mahadu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke bi nekk Guy Mbind 2, ak Mahadu Cheikh Mouhamadul Bachir bee nekk ca marché Mam Binta te Cheikh Khadim mam Cheikh Muntaxa yor ko, ak markasul Azhar Xaadimu Rasul Ndaam, ñoom it ci lañ bokk, ak mahadu Ihya al Ulumi Diiniya mu nekk Surra, ak mahad bu ñuy tuddee Kanzul Muhtadin mu nekk markas boo xam ne Azhar la topp, ak mahadu Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ñoom jongante bi njëkk a am ñooñu ñoo koy séq, daara yooyu ñoo koy séq. Ñaareelu bis bi nga xam ne jongante da ciy am mooy ñaareelu jongante bi, ñi ko séq mooy mahadu Daaru Salaam muy Efaaba, ak mahadu Alxadimiya, ak mahad Sëriñ Mbàkke Buso, ak mahad Fathul Mannaan, ak mahadu Durusil Islamiya bi nekk Tookoor ba, ak muassasatul Afiya, ak mahadul Ittihad al Islamiya, ak Daarul Maarif. Ñooñu ñoom ñoo séq jongante yooyu. Lu jëm ci wàllu jongante nag ci wàllu mutuun yi, daara yi nga xam ne ñoom lañ tànn ñu war koo séq mooy Alxadimiya ak muassasatul Afiya ak Daarul Maarif ak majlisu Sëriñ Afiya Buso ak majlisu, waaw, ñeenti daara yooyu ñoo ko séq, muy Alxadimiya, muassasatul Afiya ak Daarul Maarif bi nga xamante ne bi ay ndongaam ñoo teew tey ci turu seen kilifa Sëriñ As Jaxate, ak majlis bu Sëriñ Afiya Buso al imam bi ñëpp xam, Kon ñoom ñooñu ñoo war a séq jongante yi ci wàllu mokkal bayit yi nga xamante ne bi moom la sëriñ bi nos ci Tazawudu Sixaar. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel dong yépp, di ñu xam ne seen bis la, ñoom lañ ko jagleel, ñu ñëw teewe ko ngir gën a nàmm seen xel, gën a yokk seen alliwoo, muy bis yu ama am solo. Ñuy fàttali tamit waxtaanu suba bi, incha allahu rabbi, danañu waxtaane Nahju Qadaa il Xaaj. Sëriñ Mourtala Sylla dana fi ñëw moom it, faram fàcce ci li nga xamante ne bi waxtu wi maye na ko ngir mbokk yi man cee jariñu bu baax. Kon bu ko defee, li ñuy def rek mooy dañuy daal di jox Sëriñ Fallu Baas mu jàngal ñu benn xasida boo xamante ne bi mi ngi ko def jëme ko ci jëmm ju tedd ji muy Sëriñ As Jaxate. Ñu diglu Sëriñ Fallu Baas mu jàngal ñu way yooyu. Bu noppee nag, bala ñoo tëj jataay bi, dana am ay addiye yoo xamante ne bi Sëriñ Moustapha moo koy yëkkati ngir jox ko Sëriñ As, mu nekk addiye yoo xamante ne bi da ciy barkeelu rek ci jëmm ju mag jooji, ngir wan nit ñi dayoom ak solo su mu am ak yitte ju mu def ci tasaare xam-xam. Muy as addiye joo xamante ne bi Sëriñ Moustapha wax na ne nañ ko jox ñii nga xamante ne bi ñoom la Sëriñ As yabal ngir ñu joxal ko ko, mu doon symbole ci cofeel ak delloo gi mu ko bëgg a delloo njukkal. Kon Sëriñ Fallou Baas, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jégalu mbokk yépp rek, di jégalu fii ñu toog bu baax a baax, di ci ndongante ci mbooleem kilifa yi, ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii ay bayit la yoo xam ne nañ ko defoon ci wolof, waaye am na ñeenti bayit yoo xam ne dañ ko defoon ci arab ngir delloo ci njukkal ak sant Sëriñ As Jaxate, ñaan Yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér ci doole Cheikhul Xadim. Alayka ya shamsal maarifi salaam, aya xabibina alladi kaffa almalaam, qad xusta izza alilmi ya daw al imaam, wa fusta fuljan laka ya xayra humaam, qad xusta izza alilmi ya daw al anaam, wa fusta fuljan laka ya xayra humaam, farida asrina Sëriñ As ya imaam, qad fuqta maydaan almacaarifi alcidaam, baxrun camiiqun caarifun fusta almaraam, amaka baaziyu imaam duuna al anaam. Cant gu tol ni fepp suuf yi war nanu, nu sant sangab sang yi defar nanu. Géeju ngëneel la moo defar sun xol yi, ab gindi waa kon la di tàggat ruu yi. Yar ndaw ñi, gindi mag ñi réer, tey jàngale, di xacc ruu yi jëm ci Yàllay àggale. As gor la set weles, du seeru mbir ya bon, am ful la dëggu, am ful la dëggu, nangu màggal suñu yorom. As gor la set weles, du seeru mbir ya bon, am ful la nangu dëgg, wormaal suñu yonen. Lewet te maandu, jub, jubal ñam àndal, di digle digle Yàlla moo yeyoo njukkal. Foñ àddina ak bànneex ya, doylu te sawar, jëfam ya ak kàddoom ya day màndal ñamar. Di jéggale jéllale laa biire ña juum, di jàjji way jàjju ya moom amul moroom. Géeju xekam la am kemam deesu ko seen, mooy ndox mu seddam mbooyo cam si bu ko miin. Ku tabbi set, ku teewlu fees ak njariñ, kum soppi soppi ay mbiram moo dib sëriñ. Du goddi mag, du jànni ndaw, du xeeb, du naw, du jaxasoo ki buur, sëriñ bay nit ku yiw. Way juru Seex Saalixu ak Sëriñ Abo Jaxate am kemam amul yow bu yaboo. Jàmbaare Sëriñ Xamsatu jantab jant yi, a Seexu As Jaxate sangab sang yi. Jikkooy makaarima, jikkooy makaarima ya moo ko ràngoo, xam-xam bu doon mbalande moo ko sangoo. Ku mel ni Sëriñ As fii ba Faas miinuñ ko fi, moo ngoobu moo ngoobu mayen taamu fii tus des fi. Ku mel ni Sëriñ As fii ba Faas miinuñ ko fi, moo ngoobu mayen taamu fii tus desu fi. Yow mii gëlëm Te bëgg a fees ami ngërëm, jublul borom tedd nga yi moo laqi ndam. Daarul maarifi jumaa yi Tuuba mooy ab dalam, jublu ko yow su boobaa. Moo xontu xam-xam dog la xam ga tax mu suur, sellal jëmmam taaral ko moo di ngën ji góor. Jaajëf Sëriñ Aas Fàllu Baas sa dongo bi, ngir tey xekam yi nga ko ràngal sang bi, moo tax mu buur ngir jotaay cantam ci yow, daggil xelam, sellal xolam, def ko def ñu ñiiw. Jaajëf Sëriñ Aas Fàllu Baas sa dongo bi, ngir te xekam ya nga ko ràngal sang bi, moo tax mu buur ngir jotale cantam ci yow, daggil xelam, sellal xolam, def ñu ñu yiw. Yàlla na buur boole ca boppam ngay mbërëm, jox lay xekkam, jiital la may la ay ngërëm. Yàlla na fan yu gudd lool ànd ak i wér ak mucc, nangu sëb liggéey ak ñi la wër. Tasaare xam-xam ay ngëneelam, yàlla na buur ngoobul la cay cër, ful ko may la gépp nóor. Yàgg fi lool te ànd ak wér Seexu Aas Jaxat ak mboolem julli yeeg Fallu Baas. Seyxul Xadim ñamtaamu sopp seen doxiin, yàlla nañ ca jiitu Seexu Aas fii kulli xiin. Jéglu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, am na solo lool. Waaye arab yeeg wolof yi yépp benn bu ci nekk li mu làmboo ci ay maana leer na, am na solo, te lépp da nga koo def ngir jéem a delloo njukkal ak jéem a jox ak sa sëriñ bi nga xamante ne bi moo la jàngal, te muy lu am solo loo xamante ne bi Cheikhul Xadim waxoon na ca Nahju Xadaa il Xaaj ne sama àqi ki may jàngal moom laa jiital ci sama àqi waajur. Ñu laaj ko lu tax, mu ne kii ma jàngal mooy ki defar sama ruu, te kee moom yaram bi rek la doon defar. Uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi lbirru wallutuf, fa hada murabbi ruux wa ruux jawharun wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sadaf. Kon loola lu am solo la loo xamante ne bii képp kuy jàng war ngaa bàyyi xel ki lay jàngal, nga jox ko cër bi nga ko war a jox, jox ko àq ji nga ko war a jox, ci di ko liggéeyal, ci di ko jox addiya, ci di ko defal lépp loo xamante ne bii loo man la te ngir Yàlla tax. Ndax loola mooy li nga xamante ne bii moom ngay jéemee jox ko àq ji nga xamante ne bi moo dox seen diggante. Te boo defee loolu sax du tax nga matal àq ja ja war, ndax lim la defal mënoo ko koo fay. Kon ñun ñëpp war nañuy bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni bi ñoo ñu taxawu jàngal ñu, def ci ñun li nekk ci ñun, ndax loola day lu am solo loo xamante ni bi culture la bu ñu war a jëmbat ci xale yi. Ndax ni ko sëñ Moustapha waxee, ñi ñu jiitu woon day ña leen jàngal, cër bañ leen jox ak nañ leen fonkee, ñi fii ci suñ gox bi mel na ni wàllu googu dese nañ koo bàyyi xel. Ndax sama classe gi buñ xasee màgg ba toll ni ka leen jàngaloon rek, buñ tasee ak moom dañuy daal di jàpp ne ñoo moom a yem ci lépp. Buñ bokkee jataay kenn dootu leen xàmmee, fuñ mën di nekk day mel ni ñoom ñaar kenn ñoom ñaar a yem ci lépp, te loola du lu jaadu. Kon ñi ñu jàngal war nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne cër bi ñu am ci ñun bu rawut cëru waajur tamit toll na ni. Kon war nañ leen di delloo njukkal, war nañ leen di liggéeyal, war nañ leen di bàkk fu ñu toll. Kon Sëriñ Fallou Baas, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci bayit yu am solo yooyu, di gën a ñaanal ki nga xamante ni moom nga ko jëmee ci moom muy Sëriñ As, sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, bàyyi ko ci sunu kanam bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, lii moo doonoon jataay bi, muy jataay bi njëkk ci waxtaan yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci teew gi ak teewlu gi ak bàyyi xel gi, di ñaan ngeen bàyyi xel yeneen yi ñëwaat incha allahu rabbi, ndax yu ama am solo lay doon, moo xam ca waxtaan ya la, moo xam ca jongante ya la, wala ca fataawa ya la, wala ca durus ya la. Yooyu yëpp ñoo ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina dongo yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant délégation bi, di ñaan sunu borom ñu fekke ko ay at yu baree baree bari. Kon bala ñoo julli rek incha allah ñu jox cadeau bi nga xamante ne bi moom la ñu waajalal Sëriñ As Jaxate, ñu jox ko ko, joxal ko ko doomam ji nga xamante ne bi moo ko fi teewal. Buñ noppee ñu daal di julli, yeewi ko ba suba ak jàmm incha allahu rabbi. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay dellu di la sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax. Liñ doon séntu lépp ci waxtaan wi def nga ci lu kawe njortu. Jazakumullahu anna xayran. Kon Sëriñ Moustapha, dañuy sàkku rek nga jóg ñu jox Sëriñ Xamsatu Jaxate, ñu jox ko lii nga xamante ni moom la Sëriñ Moustapha waajalal Sëriñ As. Bismillah.
شهر به أغلق باب للإياب. فاز